Laa taxlifu bil talaaqi wala bil ataaqi fa innahuma min aymaanil fusaaq. Bu leen waat ci fase mbaa goreel, ndax yooyu yaar dañoo bokk ci ngiñi kàccoor yi. Fase moom su mënta ñàkk rek ku yebu def ko, ne moom sax dagan na waaye Yàlla bëgg ko, da koo bañ. Goreel ab jaam nag jamonoy jaam amee moom daa bokk ci ñu sopp te bari tuyaaba lool, waaye nag li yonante bi aaye mooy jekk di waat ci fase mbaa goreel. Niki jekk di wax naa tey daal kenn mënumaa tax wax nangam, mbaa waat naa ci Yàlla kenn mënumaa def loo nangam, su ma waxee nangam mbaa su ma defee nangam rek saa jaam bi gore na wala sama soxna si fase na. Lu mel noonu yonante bi da ko aaye woon. Li téere bi wax nag mooy ku ko def àttekat bi war laa yar, ndax képp ku toggoo ak mooy rek te téere bi maanaam te binduñu ci téere yi lañ la ci war a def, kon àttekat ba moo war a seet lam defe ne yell na ca mu def la ko. Lu may nag dangaa umpale rek moo tax nga def loola, waaye umpale rek ko waral. Su boobaa kon lañ la koy aaya xamal ne la loolu waris koo def, waaye kenn du la yar. Daa am na ñu wax ne ku waat ci fase mbaa goreel duñ jekki-jekki yar ko, lu may da koo def aw xewet di ko def ak defaat, xam ne kon def ko benn yoon rek du tax ñu yar ko, waaye ni téere bi waxee nag moom ku ko def rek ñu daal koy war a yar. Wala suniya te deetuk settee, wala kafaarata déet kafaara it illa fil yamini dara muy nekk ci ngiñ billahi ci Yàlla, xassa tedd na wa jàllate mu màgg, aw bi shay'in wala ci dara min asmaihi ci ay turam wa sifaatihi ak ay meloom. Settee mooy wax insha allahu gannaaw ba nga waatee. Loolu nag nee na ku waat ci lu mel ne fase gi nga weesu léegi mbaa goreel moom boo ca boolee insha allahu itam du tax mu am njariñ. Niki bu ne woon waat naa ne tey jii balaa jant bee so danaa saraxe ab junni, su ma ko deful rek sama soxna fase na mbaa sama jaam ba gore na, teg ca nag insha allahu bu soobee Yàlla. Doonte insha allahu ja moo ko ci jublu it am na ci yéen it du tax mu am ci njariñ. Bu jant bi soxee te saraxewul junni bi rek, bu dee soxna saa mu fase, bu dee jaam baa mu gore. Kon seetee balaa am njariñ rek la mu waat doon loo xam ne alamaan dong moo ca waroon, waaye aju ko ci fase mbaa goreel mbaa yu demee noonu. Loolu moom insha allahu ba muy seetee ko du ci am njariñ. Kafaara mooy alamaan bi nga xam ne moom la ñuy teg ku waat te la mu waat teggiku. Mu ne moom nag ku waat ci turu Yàlla mbaa ci melow Yàlla rek ba noppi loola tebbiku, moom rek moom la ñuy teg alamaan. Waaye ku waat ci leneen lu mu rëy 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 ni ki kaaba gi mbaa yonante bi itam du tax mu ngiñ lu fasu, moom bu Yàlla dogal loolu tebbiku itam du tax alamaan war ko ca, tuub rek tey jéggalu la war a def. Wa man istasna koo xam ne settee na it fala kafaara tit kafaara xale yi di ko war. Ida xasara ndem jublu na al istisna settee ga, waqaal te mu wax ne insha allah ndem soob na Yàlla. Wa wasalaha te mu jokk ko bi yaminihi ci ngiñam la xabla an yasmuta ci njëkk muy noppi. Wa illaa bu dul lool rek lam yen faaxu du ko jariñ daalika loolee. Settee mooy wax insha allah, soo waatee ba noppi teg ci insha allah joo xam ne nga caa jublu ne li may waat kat bu soobee Yàlla laa wax, xam da nga ko caa jublu, du rek da nga ko wax ngir barkeelu, ndax mën naa nga wax insha allah ngir barkeelu dong te teewul nga dogu ci la nga wax, mën naa itam nga tàmm wax insha allah. Waaye soo waatee ba noppi teg ci ne bu soobee Yàlla day insha allah, bu loolu tebbi ko itam dara du la ci war, ndax dañ jàpp ne kon daa suubu Yàlla te bu soobee Yàlla nga waxoon. Waaye boo waxee insha allah ngir saw làmmiñ moo ko tàmm rek wala ngir barkeelu rek, waaye jubluwoo ko feccee ngiñ li, kon bu ngiñ li tebbi ko rek alamaan daal lay war. Day aajowoo bi nga waatee nga teg ci incha allah mu sës ca. Boo waatee ab diir door wax incha allah, dañuy jàpp ne kon dangaa réccu, mooy dangaa jàpp la nga waatoon doo ko mën rek nga door cee teg incha allah. Kon day aajowoo nga teg incha allah bala ngaa noppi, moo tax mu naa qabla an yasmuta. Lu may nag nga sëqat jaarale fi mbaa leneen dogando la ba mënu ko caa sësale, fa saas nga daa ko ci sësale moom dana baax. Waaye boo yeexee incha allahu ci rek moom doo am njëriñ. Wal aymaanu ngiñ ya billahi ci Yàlla arbaxatun yent la.
Fa yaminaani yaari ngiñ tu kafaraan def na leen kafaara. Nee na waat ci Yàlla man nga ne ñeenti xaaj la. Am na yaar yoo xam ne moom la nga wax bu deñee da nga war a def alamaan, am yaar yoo xam ne la nga wax bu tebbi ko itam alamaan du ca war. Waxoo moom nag an yaxlifa mooy mu waat billahi ci Yàlla ne in faxaltu déet may def, aw yaxlifa wala mu waat ne la yaf xalan na faaw dana def. Yaari waat yi moom boo waatee ne nangam duma ko def, ni ki waat naan tey ji duma jëw, loolu mooy duma def. Mbaa nga waat naa def, ni ki nga waat ne tey jii balaa jant weesoo dinaa siyaare ji Tuubaa, loolu danaa def la. Yooyu yaar jàppal lu ci tebbi ko rek moom boo ko waatee ci Yàlla lu ci tebbi ko rek alamaan du war la. Dañu wax la wa yaminaani yaari ngiñ laa tu kafaraan defu leen kafaara. Am na yaari ngiñ yoo xam ne kafaara du ci am. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar laxwul yamini mooy neenu ngiñ. Waxoo moom an yaxlifa moo di mu waat xalaa shay'in ci dara yazunnuhu lal da koo jort kazalika naka noone fi yaqinihi ci woloom nga, tumma yatabayyanu topp dana bir la ñeel ko xilaafuhu lu wuuteeg loolee. Kooku falaa kafaara sa déet kafaara alayhi di ko ca war, wala isma te du jaageenu bàkkaar. Nee na benn bi nga xam ne moom alamaan waru ci mooy laxul yamin, mooy nga waat loo xam ne dëgër bopp ak ñeme Yàlla taxul nga waat ko, dangaa defoon ne loolu dong nga mën a am. Niki ab dongoom réeroon moom mi jàngal Alxuraan, nga waat ci Yàlla ne ko dong baa gis démb ca marché Touba ba sa dong ba dawoona, waat ko ci Yàlla fekk na booba na nga ko gisee woon daal moom noonu dong nga mën a jàpp, waaye gannaaw bañ ko toppee ba topp ko itam ndekete yoo kat du woon moom. Loolu moom laxul yamin la, mooy waat loo xam ne ngaa defee noonu rek la demee, dogu ca waat ko ci Yàlla, gannaaw bañ ko toppee demewul noona, waaye dëgër bopp mbaa ñeme Yàlla taxula woon a waat ca loola, ngaa defoon noonu rek mën a am. Loolu kafaara waru ca te amoo ca bàkkaar. Wal uxraa ba ca des nag alxaalif mooy aji giñ mutaammidan mbir muy aji tey lil kasi bi ñeel fen wa, aw shakkan wala muy aji sikki sàkk ca loola. Fa huwa moom aasimun aji bàkkaaru la, wala tukaffiru tey du mën a far zalika loolee al kafaaratu kafaara, wala ya tuub na tuub rek min zalika ci loolee ilallahi jëm ci Yàlla subhanahu sorel naa ko lépp leelul ci moom wa taala te mu kawe. Ngiñ ba ca des te nga xam ne kafaara waru ca mooy mu waat loo xam ne wóor na ko ne amut, mel ne mu taxaw ci kanam yoon waat Yàlla ne diw mi ameelu ma ko nangam te fekk na ameel na ko ko, mbaam mu waat ci kanam yoon ne diw mi ameel na ma nangam te fekk wóor na ko ne diw mi ameelu ko dara. Loolu moom dafa rëy lool lool, wala boog la muy waat ci Yàlla kat da koy sikki sàkk dong, wóoru ko am naam amut. Waaw, kon waat ci Yàlla loo xam ne wóor na ko ne amut ak waat ci Yàlla loo xam ne da koy sikki sàkk dong, foo ko fekk alamaan du ca war, waaye dafa rëy rëyaay boo xam ne ëpp na alamaan. Faaw rek moom daa war a tuub tuub gu sell, rëcc ko te dogo ci, bañ koo defati mukk mukk, bañ a defati lu na mel. Bokk na ci loolu nag nga waatal nit ne ko danaa nangam te fekk li nga fas ci sa xol mooy loolu doo ko def. Waaw, waat ci danaa def nangam mbaa duma def nangam, nga waatal ko nit, fekk na booba la nga fas ca xol ba mooy loola moom da nga ko wax nit ci làmmiñ waaye doo ko def. Waaw, loolu bokk na ci. Bu waatee ne diw mii ameel na ma nangam te fekk diw ameelu ko ko moom day doy waar lool, ndax xam nga waatan sax ne démb gis naa sa baay te mu wóor ko démb gisu ko ak lu demee noonu moo xaw a tane, ndax lii moom da ci boole fabaale alali jaambur. Ba tax sax nee nañ addis ba nee na man iqtataha maala mri'in muslimin bi yaminihi xarama allahu alayhi aljannata wa awjaba lahu nnaar. Qiila ya rasulallahi wa in bi shay'in yasir, qaala wa in siwaakan, rawahu alxaakim. Ba tey wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man xalafa ala maali mri'in muslimin bi xayri xaqihi laqiya allaha wa huwa alayhi xadbaan. Kooku rawaahul Buxaari.
Yonent bi ne ku fexe ba foqor ci alali jullit ci kaw waat dong, ci kaw ngiñ rek, xamal ne ku def loolu Yàlla araamal na ci moom àjjana, waral ci moom sawara. Ñu ne yonent bi waaw xanaa bu dee lu néew néew moom loolu du ko ca dal? Mu ne donte ab soccu la sax, donte ab soccu la sax. Wax na feneen ne ku waat ba nangu alali jullit te tegoo ko fenn, bis booy taseeg Yàlla day fekk Yàlla mere la. Moo tax lu mel noonu daal mat naa moytu lool lool. Ba tey nag ñu seetlu ne lii mu wax ne laxul yamini neenu ngiñ ak ngiñ li ngay door a daaneel léegi muy waat ci loo xam ne wóor na ko ne amut mbaa lu muy sikki sàkka, ñu wax ne alamaan waru ca, aajo woona teqale. Su fekkee ne dafa nekk laxul yamin te aju ci lu wéy, ni ki da nga misaaloon ci gis naa sa dongo ba démb, ñu seet ko demeewul noona, mbaa lu teew, bu dee yooyu yaar moom te muy laxwul yamin alamaan du ca war. Waaye bu fekkoon ne luy ñëw la te ñëwagut moom, bu demee ba tebbi ko alamaan war ci. Niki diw ameel na bor borom bitig bii, nga waatal borom bitig bi ne ko diw moom xam naa ne bis bee mu la wax dana la fay, fekk la nga xam ci diw mooma ci kóolute ak it jekku gum jekku fay ga rek moo tax nga waatal borom bitig bi ne ko diw mii bis boobu mu la wax dana la ca fay. Nga xam ne dëgër bopp mbaa ñeme Yàlla dangaa jàpp ne loolu dong nga mën a am, leneen mënta am. Lu mel noonu bu demee ba tebbi ko faaw alamaan war la ca, ndax daa fekk loolu muy luy ñëw ca kanam. Kon laxul yamin bu ajoo ci lu wéy wala lu teew alamaan du ca war, waaye nag bu ajoo ci luy dëgmal si moom su demee ba tebbi ko alamaan war ca. Léegi ñu tudde al yaminu al xamoosu mooy waat ci loo xam ne wóor na ko ne amut mbaa lu muy sikk sàkka, moom itam bu ajoo ci lu wéy ba noppi alamaan du ca war, waaye moom bu ajoo ci lu teew a teew mbaa luy dëgmal si alamaan war ca. Am na ku ko boole ci wenn way daal di wax ne kaffir xamuusan bila maadin takunu kaza laxun bi mustaqbilin wala bi mustaqbalin la xayru famtasila.
Wal kafaaratu kafaara nag fu mu la ware itxaamu xasharati masakina mooy leel fukki miskin minal muslimina ci jullit ñi ak ahraar ña di ay gor muddan menn mudd di kul miskin ñel mépp miskin bi muddi nabi ci mudd yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na alamaan bi lay war nag boo ngiñee tam tebbiku ba ci njëkk mooy lele fukki miskin ngay leel kenn ku ci ne am mudd. Mudd nag boo ko jàppee ab liibar mu baax. Wa ahabu li gën a sopp ilinaa jëm ci nun Maalik an mooy boo xam ne law saara doonte yokkoon na xal mudd ca mudd ma mis la sulu si muddin kem ceerub mudd aw ni si muddin wala genn wàllu mudd.
Wa zalika loolee bi qadri ma ci kem la nga xam ne yakkoonu dana nekk min wasati xayshihim ci digg doomu seen dund fii xalaa in ci ak teeng. Teeng mooy jafek dund, maanaam seerub dund bi, aw ruxsin wala ak yomb. Yomb mooy yombuk dund ba. Daa wax ne nag bu dee ci ñi nekk ci yoonu Maalik moom buy sañoon buy def alamaan bi du yem rek ci joxe mudd ab liibar, waaye day joxe liibar ak genn wàll liibar wala liibar ak ceeru liibar. Ceeru liibar mooy boo defee liibar ñetti xaaj nag nga jël benn xaaj ba dolli ko ci ab liibar, loolu mooy liibar ak ceer. Mu ne nag dañuy seet ba xam yooyu jamono dund dafa seer wala dafa yomb. Bu dund seeree mu joxe la gën a yomb te mooy liibar ak ceeru liibar. Bu dund yombee nag mu joxe la ëpp te mooy liibar ak genn wàll liibar.
Wa man axraja ku génne muddan mudd xalaa kulli xaalin ci mépp mbir aji sa axoo mu doy ko. Boo fexee ba jox kenn ku ne ab liibar rek sa jaan wàcc. Moo xam yooyu jamono nag dund daa jafe wala dund daa yomb du ca dara moom. Lee ñu waxoon yokk ca genn wàll liibar mbaa ceeru liibar daa gën rek, waaye boo fexee ba jox kenn ku ne ab liibar rek sa jaan wàcc na. Wa in kasaahum ndeem bëgg na leen a sàng, bëgg na leen wodd, kasaahum wodd leen.
Li rajuli ñeel na góor ga xamisun mbubb, wala li mar'ati ñeel na jigéen ja xamisun mbubb, wa ximaarun akuk muuraay. Bu la neexee nga bàyyi lele gi te jox leen ak col, da ngay jox kenn ku ne muy góor mbaa jigéen lam mën a jullee. Bu dee góor boo ko joxee mbubb rek mu baax, waaye bu dee jigéen faaw nga jox ko mbubb akuk muuraay. Aw xitqu raqabatin wala goreelub jaam mu'minatin buy aji gëm. Bu dee jamono yi jaam amee ba tey boo giñee tam tebbiku mën ngaa goreelub jaam muy sa alamaan. Yett yow na ngay tàmbali ci ñax def lele gi ak joxe koddaay bi ak goreel jaam bi. Fay na wee jindem amut nag zalika loolee wala itxaaman du caagéenu ak lele fal yasum kon na woor talaatata ayaami ñetti fan yu taabixun na yooyu du leen toftale. Fa in farraqahun na ndéem tàqali na leen nag aji sa axoo mu doy ko. Yett yee nag boo ko tëlee nag waaw kay ngay door a sañ a woor na ñetti fan muy sa alamaan. Ñetti fan ñi dañoo sopp tegale waaye boo ko teqalee bañ leen sësalee dut ko tee doy. Boo mënee kenn ci yett yee daal moom doo sañ a woor ñetti fan ñi muy sa alamaan. Boo tëlee nag yett yee yépp nag waaw kay kon sa alamaan mooy woor ñetti fan. Wala xoo ñeel na ko añ yu kaffira mu kafaara xablal xin ci njëkk teeñu ga aw baax daxoo wala ci gannaaw teeñu ga. Teeñu mooy tebbiku la mu waatoon.
Wa ba'dal xinsi waaye nag gannaaw teeñu ga ahabu moo gën a sopp ilee naa jëm ci nun Malik. Daa wax ne su waatee tam wóor ko ne li mu waat moom du ko mën, faaw day tebbiku rek. Bu ko neexee daal di génne alamaan ba fa saasa. Waaye nag mu xaar ba mu wóor ko ne la mu waatoon tebbiku na mu door def alamaan ba daal moom la nu gën a taamu nun ñu nekk ci yoonu Malik. Te sax bu fekkee la mu waat te caa ajan ne bu tebbikoo warlu naa te loolee mu warlu ràññeelu ko, su gaawee def loolee mu warlu itam du tee rek saa yu tebbikoo loola waraat ko. Niki mu ne waat naa ci Yàlla tey duma nangam, li ma wax nag bu deñee danaa saraxe te ràññeelul la muy saraxe. Saa yu gaawee saraxe itam ne xam naa li ma wax day deñ, du tee saa yu demee ba la mu waxan deñ rek mu war a saraxewaat. Kon lu demee noonu moom gaawee ga du ci am njariñ.
Wa man nasara ku nisar ay yuteexa mu topp Allah Yàlla fal yutixu na ko topp. Nisar daal mooy loo xam ne lu Yàlla bëgg la waaye waralu ko ci yow, yow nag nga waral ko ci sa bopp. Loolu mooy nisar. Day nuru lu baax nag waaye taamuñ ko, ndax dañuy bañ léeg-léeg boo ko defee ngay àgg ci warlu ga nga ko warlu day tax doo ko mën a ñàkk def te sa xol du ca sedd. Ni ki tey jii boo nisaroon alxames ji ne nga woor ko, mbaa warlu bis bu ne nga saraxe nangam, mbaa warlu bis bu ne nga dem ci armeel yi siyaare leen, loolu yëpp lu baax la waaye dañuy bañ boo ko xasee warlu rek da nga dem ba di ko def def goo xam ne daal sa xol du ca sedd, doo ca sawar, da nga koy def rek mënu ma ko ñàkk def ndax maa ko nisaroon. Moo tax nisar daal moom taamuñ ko. Kon nag ku nisar lu baax faaw mu war ko, na ko sottal. Wa man nasara ku nisar an yaasiya mu mooy Allah Yàlla fala yaasihi kon bum ko moy wala cheyte di dara xale yi di ko war. Maanaam bu nisareeg mooy moom day jéglu fekk gam fekk lu Yàlla aay mu di ko nisar, loolu lay jéglu rek waaye def nga du ko war, na ko moytoo def sax. Niki nisara sàcc alali jaambur mbaa naan lu aaye naan mbaa lekk lu aaye lekk mbaa yu demee noonu, loolu ëpp naa def. Wa man nadara ku nisar sadaqata maali xayrihi saraxe alali kudul moom aw xitqa xabdi xayrihi wala goreel jaamu kudul moom lam yel sam du ko war shay'un dara. Maanaam boo nisaree saraxe alali jaambur dara du la ca war ndax moomoo ko. Boo nisaree goreel jaamu jaambur noonu la, dara du la ca war ndax moomoo ko. Wa man xaala ku wax ne in faxaltu ndem def naa kasa nangam fa xale kon war na ma nasru kasa nisar nangam wa kasa ak nangam li shay in ñeel dara yadkuruhu loolu da koo tudd min fi ay li birri ci jëfi ak topp min salaatin ci julli aw sawmin wala koor aw xajjin wala aj aw xumratin wala xumra aw sadaqa shay'in wala saraxe dara samaax loolu tudd na ko fa daalika kon loolee yel samuhu dana ko war in xani sa ndeem teeñu na mooy ndeem tebbiku na. Kama yel samuhu ni ki mu koy waree rek law nataraxoo doonte ni sa doon na ko mujarradan mbir mu muy luñ rafleel min xëyri yamin ci lul ngiñ. Nee na boo nisaroon nisar boo xam ne nga ko aj ci ngiñ Nga xam ne jekki woo jekki nisër waaye da nga ko àjji, su ma nangamee kon nisër naa nangam. Nit nga waat ne tey daal du ma jëw mukk ci sa làmmiñ wi, su ma jëwee ci sama làmmiñ wi rek nisaral naa Yàlla julli 100 rakka, mbaa woor weeru rajab yi di bëgg a dikk, mbaa aji Màkka, mbaa xumra, mbaa saraxe 100 000, lu mel noonu nga xam ne da nga koo waat ne bu li ma waat bu tebbi ko nisër naa kenn ci yu baax yii. Mu ne su boobaa bu fekkee la nga waatoon tebbiku na, la nga nisaroon daal lay war. Bu dee julli gaa mu daal lay war, bu dee koor gaa mu daal lay war, bu dee aj gaa mbaa xumra gaa mbaa leneen mu daal lay war. Mel ne boo jekki woon jekki nisër ko moom dong te ajoo ko ci ngiñ, te wane ne nisër boo aj ci ngiñ moom bu ngiñ la tebbi ko war nisër ba war la. Mel ne boo jekki woon jekki nisër ko te ajoo ko ci ngiñ. Wa in lam yusammi ndéem tuddut li nadrihi ñeel nisaram nga maxrajan benn génnukaay minal ahmaali ci jëf ya, fa xale yi kon war na ko kafaaratu yaminin kafaara ngiñ. Bu fekkee da nga ne waat naa ci Yàlla danaa def nangam mbaa du ma def nangam, teg ci ne li ma waat nag bu tebbi ko warlul naa Yàlla nisër képp yem ci, waaye néewoo nisaral naa Yàlla julli mbaa woor mbaa dara, xam ne kon ràññeeloo ko. Kon bu Yàlla dogalee la nga waatan tebbi ko, alamaan gi ñu rek moo lay war, waaye nisër moom dara du la ca war ndax ràññeeloo ko woon. Da nga wees da nga ko ràññeel, kon da nga ràññeeloo ko nag moom da nga ne rek li ma waat bu tebbi ko warlul naa Yàlla nisër yem ci, kon la nga waat bu tebbi ko alamaan rek moo lay war, waaye benn nisër du la war. Wa man nasara ku nisër maasiyatan ak mooy min qatli nafsin ci rey bakkan, aw shurbi xamrin wala naan sàngara, aw shibhi wala nuroog moom, aw maa wala loo xam ne laysa bi taaxatin du ak topp wala maasiyatin te du ak mooy, fala shay kon di dara xale yi di ko war. Wala yastaxfir na jéglu rek allah Yàlla.
Bu nisëree ak mooy Yàlla ni ki rey bakkan mbaa naan sàngara dara waru ko ca, waaye war naa jéglu nag ndax loolee Yàlla araamal ba noppi moom mu di ko nisara def, kon na tuub loola te jéglu bu baax a baax. Bu nisaree loo xam ne moom dafa dagan rek nag dug topp dug mooy, kon loola moom dara waru ko ca, te it jéglu sax mel na ne waru ko ca, ndax lu dagan moom boo ko nisaree dara waru caa nekk, ndax lu dagan sañ ngaa waaxu song def ko, kon nag nisar ko dara waru ca. Wa in xalafa ndeem waat na billahi ci Yàlla ne la yaf xalan na dana def maasiyatan ak mooy, fal yu kaffir na kafaara xan yaminihi walis ngiñam la, wala yaf xal te bu mu def daalika loolee. Nee na bu waatee ci Yàlla ne dana def nangam te loolu dig mooy, nit mu ne tey jii balaa jant bee soo dana rey nit, mbaa dana naan sàngara, mbaa dana foqar ci alali jàmbur ak yu demee noonu, kon na bàyyi jant bi so mu jàpp ne ngiñam tebbiku na, mu daal def alamaan ba, waaye na moytoo def mooy Yàlla googee. Wa in tajarra andem dëjërle na wa fa alahu te mu def ko nag asima kon bakkaaru na, wala kafaarata te dit kafaara alayhi di ko war li yaminihi ngir ngiñam la. Su dëgëree bopp nag wax ne man lu ma wax rek def ko ba laata jant bay so def na la mu waxan ni ki rey nit mbaa naan sàngara yu demee noona, ah kon de alamaan du ko war ci ngiñ la ndax la mu waatan tebbiku wut, waaye nag gàddu na bàkkaar boo xam ne moom bàyyi woon ngiñ la tebbiku tem def alamaan ba gën na ko fuuf.
Wa man qaala ku wax ne xale war na ma ahdullahi kóllëre gi Yàlla wa misaaquhu ak wëlëreem fi yaminin ci ngiñ, fa xani sa te mu teeñu mooy te mu tebbiku, fa xale kon war na ko kafaarataani yaari kafaara. Nee na boo waatoon ci ahdullahi ak ci misaaqullahi li ngay giñ moom lenn la, waaye danga waat ci ahdullahi waat ci misaaqullahi boole ca, nga xam ne ñaari baat ñoo bokk mel ni prix waaye bokkuñu ab yàq. Kon nee na bu loolu tebbi ko ñaari alamaan moo lay war, ndax day jàpp ne nga waat ñaari waat, ndax ahdoog misaaxu ñoo bokk maanaa waaye bokkuñu ab yàq. Waaye loolu neeñ sukkandikoo wuñ ko, li sukkandikoo daal mooy boo jëfandikoo woon ñaari baat ñooñu ci ngiñ, waaye li ngay giñ moom leen dong la, nga wax ci ahdullahi ak misaaqullahi, bu tebbi ko itam benn alamaan rek moo lay war, waaye ñaar du la ci war. Wala sax xalaaman du war koo xam ne wakkada feddli na al yamina ngiñ la, fa karraraha te mu baamu ko fi shay'in ci dara waahid lu di lenn xayru kafaara ndare kafaara waahidatin bu di benn. Nee bu fekkoon ne li ngay waat moom lenn dong la, ni ki waat naan tey jii waat naa ci Yàlla tey jii duma dem marché, Loolu dong nga waat, waaye danga ko waat nag baat ba nga waate nga baamu ko ay yoon, nit nga ne wallahi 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 muy ñetti yoon, nga teg ci tey jii duma dem marché. Nga xam ne kon li nga waat leen rek la, baat ya nga waate moom nga wax rek baamu ko baamu ko ngir feddali. Kon bu loolu tebbi ko nga dem marché itam benn alamaan rek moo lay war, waaye duñ seet nga wax wallahi ñetti yoon ñu ne faaw nga def ñetti kafaar ndax ñetti wallahi nga wax, déedéet.
Waaye nag loolu bul ko jaawaleek su fekkoon ne lam waat moom du lenn, ni ki daa waat ci Yàlla ci benn jataay bi ne du dem marché, waat ci benn jataay bi ci Yàlla ne du wax ak diw mi, waat ci Yàlla ne tey jun naan kafe. Xam ne kon yett yu bokkul la. Kon yett yooyu lenn lu ci nekk ngiñul boppam la, lu ca tebbi ko rek alamaan ba daal di koy war. Duñ ko wax ne ku yett yëpp tebbi ko benn alamaan moo lay war, déedéet. Day mel ne yetti ngiñ ndax yetti yëf la. Bu ko defee nag kon lu ca tebbi ko rek ak alamaanu boppam.
Wa man xaala ku wax ne ashraktu bokkaale naa billahi ak Yàlla, aw huwa wala mu ne moom yahudiyun ab yahud la, aw nasraniyun ba ab nasraan la, in faxala ndem def na kaza nangam, fala shay di dara alayhi di ko war, wala yasumuhu du ko war xayru istixfaar lu dul jéglu rek. Ku waatan tey ji nangam daal du ma ko def, su ma ko defee rek soppiku naa ab yéefar mbaa soppiku naa yahud mbaa soppiku naa nasaraan, bu la pëlbatiku nag def loolee mu waxan koy bu mu tax mu jàppe boppam ab yéefar mbaa yahud mbaa nasaraan, na jéggul la mu waxan rek te dara du ko ca war, waaye na jégglu rek ñaan Yàlla jégal ko ndax loo ëppoon naa wax rek waaye ndax dara war ko ca. Xam nga moom daa wax nangam daal waat naan tey duma ko def, teg su ma ko defee nag ab yéefar laa mbaa ab yahood laa mbaa ab nasaraan laa, ba noppi def loolu nag boole ci. Su boobaa bu mu tax mu jàppee boppam ab yéefar mbaa yahood mbaa nasaraan, déedéet, na jégglu rek li mu wax te doon julli ba mu doonoon rek. Wa man xarama ku araamal xala nafsihi ci boppam shay'an dara mimma ci la nga xam ne axalla daganal na ko allahu Yàlla la ñeel ko, fala shay kon di dara xale yi di ko war. Nee na mboolem li Yàlla daganal ci yow soo wëlbati ko araamal ko ci sa bopp itam du tax mu araam ci yow, ndax daganal ak araamal Yàlla rek moo ko sañ, yow sañoo ko. Kon nag soo araamal ci yow lekk mbaa naan mbaa leneen lu dagan ci yow it du tax loola araam ci yow. Illa fii zawjati dara ci soxnaam. Lu may nag sa soxna moom boo ko araamalee sa bopp dañ koy jàpp ñetti fase, mooy fa innaha naka moom taxarumu dana araam xale yi ci moom illa ba'da zawjin dara ci gannaaw jëkkër. Sa soxna moom dagan na ci yow, waaye boo ne araamal naa saa soxna ci sa bopp nag de ci yoon maal dañ koy jàpp ne fase nga sa soxna ñetti fase, faaw jëkkër jaafi nag nga door koo mën a takkaat.
Nee nañu nag bu fekkoon ne day jamono ya jébéer maanaam jaam bu jigéen amee mu waat ne araamal na ci boppam jaam bu jigéenam bii, koy day mel na rek ku araamaloon lekk mbaa naan ci boppam du tax jaam bu jigéen ba araam ca moom. Lu may nag mu tudd araamal ga te jublu ci ak goreel, bu fekk da caa jublu ak goreel moom kon jaam bu jigéen ba gore na, balaa mën a joteeg moom rek daa wëlbatiku takk ko soxna, nga xam ne léegi nekkatul lu may soxna, kon foofu am na teqale.
Wa man jaxala ko def maalahu alalam sadaqatan muy sarax aw hadiyan mbaa muy addiyu aji sa axoo kon doy ko sulusuhoo ceeram ba. Nee na ku wax ne sa alal daal def naa ko ci yoonu Yàlla, mbaa sama alal jëpp def naa ko sarax, mbaa def naa ko addiyu, dañ koy wax ne ko boo ko defee ñetti xaaj rek def benn bi ci Yàlla mën a téye ñaar ñi. Waaw, kooku bu ko defee ñetti xaaj rek bu joxee benn ba rek mu doy mu téye ñaar ña. Loolu nag wuuti war naa bu ràññeeloon ne nangam li def naa ko ci yoonu Yàlla, doon daa fekk mi mu am loolu dong dong, ni ki mu yor kayitu junni ne junni bi def naa ko ci yoonu Yàlla ni ki saraxe naa ko. Boobu bu fekkoon mu yor junni ba kese kese amul leneen tam du sañ a def junni ba ñetti xaaj di joxe benn xaaj bi, junni bépp lay joxe. Waaye nag su fekkee ràññeelul na daa jekki-jekki rek ne sama alal jëpp def naa ko ci yoonu Yàlla ni ki sarax ba addiyu, kon moom bu ko defee ñetti xaaj rek joxe benn ba mu doy. Wa man xalafa ku waat bi naxari waladihi ci loj doomam, fa in zakara dem fàttaliku na maqaama Ibrahima xisab Sunu Ibrahim ahdaa mu addiyu addiyan ab addiyu yudbaxu moom def na ko rendi bi Makka te ci Makka. Wa tuji si xoote dana ko doy shaatun ab gàtt.
Ku waat ne nangam duma ko def mbaa nangam danaa ko def, teg ca ne su ma ko defee danaa rendi sama doom mbaa danaa loj sama doom, bu fekkee xelam daa dem ci ba Ibrahima di bëgg a rendi Ismaahil ngir jaamoo ko Yàlla te Yàlla jote Ismaahil am xaaf, bu fekkee xelam daa dem ca loola nga xam ne kon daa mel ne moom daa yéene ak jaamu Yàlla la ko Ibrahima yéene woon, kon lam waat bu tebbi ko addiyu daal di koy war. Daa wax ne nag addiyu ma ab gàtt doy na ci, waaye bu fekkee ne mën na gëléem ba aw nag daañu sib mu def ko gàtt.
Wa in lam yadkur ndéem fàttalikuwut nag almaqaama xisab Ibrahima ba fala shay di dara xale yi di ko war.
Moom mi waat ci rendi doomam mbaa loj doomam, bu fekkee xelam nekkul ci jaamu Yàlla ca rendi ga mbaa loj ga na ko Ibrahima doon defee ca Ismaayil, xelam demul ca loola, xanaa moom da di ab kàccoor rek, yéenewul dara ca loj ga mbaa rendi ga, mbaa lam ci yéene sax mooy ren. Moom mi waat ci rendi doomam mbaa loj doomam, bu fekkee xelam nekkul ci jaamu Yàlla ca rendi ga mbaa loj ga na ko Ibrahima doon defee ca Ismaayil, xelam demul ca loola, xanaa moom da di ab kàccoor rek, yéenewul dara ca loj ga mbaa rendi ga, mbaa lam ci yéene sax mooy rendi dëgg dëgg doom ja, ah kooku moom day jégalu rek waaye dara du ko war ca loola. Fu njëkk fa moom yéene gëm ci yéene woon ak jaamu Yàlla xelam dem ci ba ko Ibrahima yi bëgg a def rek, loolaa tax ñu sant ko addiyuma.
Wa man xalafa ku waat bil mashi ci dox ilaa Makka te jëm Makka fa xanisa te mu teeñu fa xale yi kon war na ko almashi dox ga min mawdi xalifi yi tàmbale ci béréb bu ngeñam ba. Nee na bu nee nangam duma ko def, su ma ko defee rek danaa dox sa tànk ba dem Makka, kon loolee mu waat bu tebbi ko rek mu war a dox ak tànkam ba dem Makka. Su fekkee ne am na fu mu ràññeeloon ne fa lay tàmbalee doxe dem, kon foofa lay tàmbalee.
Su fekkee ràññeelu toon benn béréb bu muy tàmbalee ab doxam nag, kon dëkk ba nga xam ne ca la waate woon rek ca lay tàmbalee dox ba. Te sax lim ne min mawdi xalifi yi ci béréb bu ngeñam ba jublu ci dëgg-dëgg béréb ba nga xam ne ca la taxawoon ba muy waat, dëkk ba rek la bëgg a wax, dëkk ba mu doon waate rek.
Falyam si na dox nag insha ndem soob na ko fi xajin ci aj aw xumrat wala xumra. Maanaam bu fekkee ràññeelu toon ne danaa dox dem Màkka aji mbaa danaa dox dem Màkka xumra ji, ràññeelu ci woon lenn, dafa waatan rek dox tànkam dem Màkka, kon bu demee baag lu ko ci neex lay def, bu ko neexee aj bu ko neexee xumra. Fa in xajja sa ndem lot na xanil machi walis dox ga rakki ba mu war, su ma joxu topp dana dellu saaniyatan yoonu ñaareel in qadara ndem attan na ko. Fa yam si te muy dox amaakin rukoo bi béréb bi waram nga. Nee na bu fekkee daa tàmbali woon dox tànk mu wuti Màkka dem ba ci yoon wi nag mu tëlee mënta doxati, dañ ko wax ne ko da ngay war rek jàll, ngay wut loo war te jàll. Su wutee nag jàll nag te mën a delluwaat yoonu ñaareel nag, kon day dellu yoonu ñaareel te diggante ba nga xam ne ko waroon ci yoonu njëkk wa mu dox ko ci yoonu ñaareel wi. Lam njëkk ndox naka jëkk moom mën na koo war bu ko neexee mbaa mu dugg ko oto mbaa leneen, waaye lam tële woon ba waran ko ci yoonu njëkk wa rek loolu lay doxaat nag ci yoonu ñaareel wi. Fay na xaalima dem xam ne ne ànd woon naka moom laa yaqdiru du ko man xaxada mu jekki wa axadaate mu addiyo. Su fekkee xam ne ne bu delloo yoon ñaareel tam du tax la waran ci yoonu njëkk moom man koo dox, kon na fa toog rek te def mu addiyo. Waxaale wax na xataawu sëriñ bi ñuy wax xataawu ne laa yarji'u du dellu saaniyatan yoonu ñaareel wa in qadara ak doonte attan na ko, wayu si dana ko doy rek alhaddi addiyo.
Xataawu sëriñu gëstukat la, moom daa wax ne bu xasee tële ci yoonu njëkk wa ba war dem jeex na, du aajowoo muy dellu yoonu ñaareel, doonte xam na ni sax bu dellu woon dana mën a dox lam waran ci yoonu njëkk wa it, addiyu rek doy na, du aajowoo muy dellu. Waaye nag jooju wax taxul ñu sukkandikoo ko, li ñu sukkandikoo mooy na dellu, ndegam bu delloo lam njëkk na war ci yoonu njëkk wa dana ko mën a dox ci yoonu ñaareel wi.
Wa ida kaana dem nekk na sarooratan di ko mëstaaj jaxala mu def zalika loolee fii humratin ci humra.
Fa isa taafa ndem wër na kaaba wa saxaa te mu dox Safa ak Marwa wa qasara te mu jemp ahrama mu armal min makkata ci Makka bi faridatin ci aju farata wa kaana te mu nekk mutamattihan di aji def tamattu. Nee na bu fekkee ne moom mi waatan ci dox dem Makka te la waxan teggi ko ba war a dem, daa fekk muy koo xam ne musta aj benn yoon. Kon nee na seeboo bu àggee mu daal di armal xumra, mu daal di yéene xumra. Xumra nag boo armalee mooy boo yéene nga daal di wër Kaaba dox Safa ak Marwa. Bu fekkoon nërta aj nag moom kon dañ koy wax ne ko watul, watu mooy gën, waaye ndegam moom daa nar a aj teg ci, kon na jemp rek yem ci, na jemp rek yem ci te bañ a watu. Su ko defee nag mu toog ba aj daal di def tamattu, ndax tamattu mooy nga yéene xumra kese def ko ba àggal wëlbati ko aj teg ca, loolu moo tudd tamattu. Kon na bu agsee armal xumra wëlbati ko teg ci aj, kon def na tamattu. Wal xilaaq watu ga fi xëyri haza ci ludul li afdalu moo gën. Wa innama yustahabu naka def na sopp la ñeel ko at taqsiru jemp ga fi haza ci lii istibxaan ngir sàkkoo desal li chance ñeel ay ñagg-ñagg, maanaam ñeel ay desit kawar fil xaj ci aj ga. Xam nga daa wax ne bu armalee xumra ba wër Kaaba dox Safa ak Marwa day jemp te bañ a watu. Mu ne la nag dañoo bëgg ndegam bu noppee umra gi da ci teg aj, kon mu jemp rek yem ci, ndax ba àggee ci aj ga ba war a watu fekk bopp mu am lu mu wat. Loolu moo tax ñu gënal fii jemp ne bu doon loolu watu mooy gën. Wa man nazara ku nisar mashiyan dox ilal madina jëm Madina aw ila baytil maqdis wala jëm ci baytil maqdis, ataahuma kon mu dikkal leen ñoom ñaar raakiban mbir muy aji war. Inna waa ndéem yéene na asalaata julli ga bi masjidayhima ci seen ñaari jàkka ya, wa illaa ndéem yéene wuta julli ci seen ñaari jàkka ya fala shay di dara xale yi di ko war. Yéene boo nisaroon dox sa tànk ba dem Madina mbaa doxal sa tànk ba dem baytil maqdis, kon dañuy seet bu fekkee doxu kese nga nisar waaye yéene waale woo ci boo demee julli ca jàkkay Madina ja mbaa ca baytul maqdis, dem kese rek moom nga nisar, kon du aajoo ngay dem say boo toog. Waaye nag bu fekkee yéene nga boo demee julli ci jàkkay Madina ba jàkkay baytul maqdis ja, kon da nga war a dem, waaye dem bi du aajoo ngay dox ak tànk. Mën ngaa war daaba, mën ngaa dugg oto, mën ngaa dugg avion, mën ngaa dugg ci leneen. Mu daal fexeel ba dem rek, boo demee la nga yéene woon julli nag ci jàkka yooyee muy Madina muy baytul maqdis nga julli ko fa. Wa amma xayru haadihi salaasati masajida ndaa ludul yile yetti jàkka fala yatiha du leen dikkal maasiyan mbir muy aji dox wala raakiban du caagéen muy aji war li salaat ngir julli nadaraha goog nisaroon na ko, wal yusalli na julli rek bi mawdihi ci bérébam ba. Nee na boo nisaroon na dem ba ci jàkk sàngam te du benn ci yett yi, maanaam du jàkka ja ca Kaaba ga, du jàkkay Madina, du jàkkay Baytul Maqdis, mel na nga nisaroon na dem Ndar julli jàkkay Ndar ja mbaa Ndakaaru jàkkay Ndakaaru ja. Loolu nee na loolu bu fekkoon ne moom nga nisaroon du aajowoo ngay dem Ndar, du aajowoo ngay dem Ndakaaru. Lim bi nga xam ne moom nga nisaroon boo demee julli ko ci jàkkay Ndakaaru mbaa Ndar rek da nga koy far julli fii nga nekk, waaye du aajoo ngay dem Ndar mbaa Ndakaaru, du jar ngay dem dox, du jar ngay dem dugg mbaa dara. Wa man nazara ku nisar ribaatan faandu bi mawdihin ci ab béréb mina tuxóori ci bunti ragal yi, fa daalika kon loolee xale yi war na ko ay yatiyahu mu dikkal ko, maanaam mu def ko. Buntu ragal mooy bunt bi nga xam ne fii la jullit ñi ragale bu yëfar yi song ayo foofa song leen. Faandu nag mooy nga taxaw foofa sàmm buntu booba dara du fa jàll si di lor jullit ñi, loolu moo tudd faandu. Loolu nag nee na boo ko nisaree ci benn béréb ci béréb yu mel noonu war nga koo fexe ba def ko, day daal di war, ndax dangaa nisar lu baax te ku nisar lu baax mu war la, kon faaw nga war koo àggale.
Baabul li ab buntu la fi nikaaxi ci sëy wa talaaxi ak pase wa rajxati ak fayli wa zihaari ak zihaar, daañu wax lan mooy zihaar, wal ilaay ak giñ, daañu wax luñ jublu ci giñ, wal lixaani ak rëbboo, daañu wax lan mooy rëbboo, wal xolxi ak summikoo, daañu wax lan mooy summikoo, wal radaaxi ak nàmpaale wala ak nàmp moom it daañu wax luñ ci jublu. Kon yooyu la bëgg a boole ci bunt bi. Wala nikaaxa deetub sëy Illaa bi waliyin ndare ci kilifa, wa sadaaxin akuk can, wa shaahiday xadlin ak ñaari seere yi maandu. Nee na sëy ci lislaam balaa mën a am faaw dana am ku yilif jigéen ja koo xam ne mooy ka ko war a maye maye ko. Daañu wax ñan mooy kilifa yi ñi nga xam ñoo war a maye. Ba tey itam bu dee ci yoonu Maalik faaw mu am lu ñuy wax alali sëy muy can, daañu ko wax moom itam. Buñ dee maye itam nañu wut ñaari seere yu maandu ñu teewe maye ga. Moom nag mayees naa maye te du ci am, dana ko wax léegi, waaye jamono ji moom am ñu maandu dafa jafe, moo tax ñu bëgg rek mbooloo mu bari fekke ko. Buñ ko mënee daal nañ ko defee ci waxtu wax mbooloo mu bari ñoo koy fekkee seere ko. Teewul nag daañu ko leeral léegi, bu fekkee ne maye nañ te amul seere yooyu du ko tee baax, du tee maye ga wér. Mooy fa in lam yushhida ndéem sàkkuñu ay seere fil xaq di ca fas ga, falaa yëpp nii kon du wéet moom jëkkër ja biha ak soxna sa xataa yushhida ba te ñu sàkkee seere. Nee bu fekkee ba ñuy maye sàkkuñuy seere kon jëmmi maye ga wér na, waaye nag balaa jëkkër jaa wéet ak soxna sa nañ sàkk ay seere yu seere ne diw mi kat maye nañ ko diw ci can sàngam, diw mi mooy kilifaam gi ko maye woon. Jëmmi sëy ci boppam nag, maanaam góor gi wut soxna wala jigéen ji wut jëkkër, cosaan la ak sopp lay doon, ndax la addis ba waxal ne tanaa kaxoo tanaa saloo fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaamati. Fa ñu bind fa inni mukathirun bikumul umama, am na nett yu fay bind fa inni ubaahi bikumul umama yawmal qiyaamati, mooy na ngeen sëy ndax ngeen ami doom, ndax sa xeet bi bari, ndax bu ëllëgee damay ëpplanteeg xeet yi ci des ab bariwaay. Am na it fu mu wax ne arbaxun min sunanil mursalina, maanaam yent bokk na ci doxaliini ñi Yàlla yónni, te ba mu ko waxee limaale na ca sëy. Kon nag ak sopp moom moo cay cosaan. Teewul nag mën naa dem ba war. War ga mooy moo xam góor gi moo xam jigéen ji la, bu fekkee ne sëyut dana njaaloo, su boobaa kon faaw bu dee góor ga wut soxna mënu caa ñàkk, doon sax lu araam la koy dundale. Bu dee jigéen ja itam bu mu taamu jenn jëkkër, na fexe rek ba am jëkkër ju ko tee mën a def lu bon loolee muy njaaloo googee. Ba tey nag muy góor ga muy jigéen ja, su ko wóoree ne mën naa taqoo koor, te taqoo koor ga dana tax bànneexu jote góor gi jigéen du ko yëgati, bu ko neexee kon mu bañ a sëy te taqoo koor ga nga xam ne moo koy tee jëm ci mooy Yàlla, muy njaaloo gi ñu wax léegi. Waaye su fekkee ne bu taqoo koor ga itam du tax bànneexu jote góor ak jigéen denc ci moom, faaw rek mu bëgg ko yóbbu ci mooy, kon faaw rek bu dee góor ga war naa fexe ba takk, bu dee jigéen ja war naa fexe ba am jëkkër. Waaye nag muy góor gi muy jigéen ji, bu fekkee wóor na ko ne moom bu sëyut it dana mën a téye boppam, du def dara ci wàllu dox tànki caaxaan, kon bu ko neexee bu dee góor ga mën naa bañ a wut soxna, bu dee jigéen ja mën naa bañ a wut jëkkër. Takk gi soxna sax mën naa dem ba araam, mooy bu fekkee ni moom xam na ne bu tëkkut it du tax mu dox tànki caaxaan, te it la war ca takk ga amu ko, ni ki amul can, wala du mën a jotee ka nga xam ne moom lay takk, wala bu ko dee dundal faaw lu araam la koy dundale, kon kooku takk ga te daal nekk lu araam. Sëy nag ci lislaam am na ñeenti ponk. Ba ci njëkk mooy kilifa, mooy jigéen ji faaw na am kilifa goo xam ne moo ko war a maye maye ko, ndax ñëw na ci addis ba mu ne ayu mamra'atin nukihat bi ghayri idni waliyiha fa nikaahuha baatilun baatilun baatil. Mu daal di baamu wax ne jigéen ju sëy te kilifa ga ko war a maye mayewu ko, kon sëyam ba baaxut baaxut baaxut, baamu ko yetti yoon.
Kilifa gay maye nag moom faaw góor lay doon, jigéen du mën a maye. Te faaw day kàllafe, gone du mën a maye. Te faaw day nekk julit, bu fekkee ka ñi maye ku jigéen ka julit la, kilifa ga koy maye faaw julit lay doon. Te it jamono yi gor ak jaam amee dañ daan sart mu nekk gor, waaye jaam moom du mën a maye. Tey dañuy sart ci kilifa ga mu am xel, bu mu nekk ko dof, ab dof mënta maye. Sart ba ca des nag te bu fara fara la mooy kilifa ga bu mu fekk mu armal aj wala xumra, ndax kilifa gi maye wala ka ñi may soxna wala jigéen ja ñi maye, bu fekkee kenn ca armal aj mbaa xumra te yewi ko gul rek may ga du baax. Day aajowoo ñoom ñett ñëpp kenn bañ caa toll ci armal boo xam ne yewi ko gu ca. Ba tey daanu toftale kilifa yi nañ war a tegaloo ci lislaam, nga xam ne kilifa gee moo war a maye, bu fa nekkul kee, bu fa nekkul kee. Can nga moo ca topp. Bu dee ci yoonu Maalik dañuy wax ne mënta ñàkk gën gaa néewi can ñu joxe ko ca. Gën gaa néewi can nag bu dee ci wurus mooy kaaru dinaar.
Kaaru dinaar nag mi ngi tolloog benn gramme wurus bu tegal 125 milligramme. Kon benn gramme bu tegal 125 milligramme mooy gën jaa néewi can ci wurus. Gën gaa néewi can ci xaalis mooy ñetti dërëmi yoon. Benn dërëmu yoon nag mi ngi war a tolloog 2,975, maanaam 25 ci ay milligramme moo tee benn dërëmu yoon mat ñetti ngaraam.
Loolu nag saa yu nekk da nga mën a xam nu mu toll ci xaalisu CFA bii nu toll. Mais ne biñ ko mujjee laaj dañoo waxoon ne benn ngaraamu xaalis bu sell ci xaalisu CFA mi ngi tolloog 280.
Ndegam nee nga 25 milligramme rek moo manqué dërëmu yoon ñetti ngaraam. Kon man ngaa far def rek ci fii dërëmu yoon muy ñetti ngaraam yu mat.
Soo defee nag 3 grammes yi multiplier 280 da lay jox 840. Xam ne kon 840 moo tolloog benn dërëmu yoon. Boo ko defee ba muy ñetti yoon nag mu jox la 2520. Kon fi mu toll nii mu doon seet jamono yi ñu toll gën jaa néewi can ci xaalis ngi tolloog 2520, foofu rek lay toll. Mooy tolloog ñett dërëm yoon yi nga xam ne mooy gën jaa néewi can bu dee ci xaalis. Bu fekkee lam koy cane nag dafa nekkut wurus mbaa xaalis nag, kon loola bu seetee walëram na mat lii ñu wax.
Nun ñi féete ci yoonu Sëriñ Tuuba danoo far tënku ci ndigal li rek.
Def ko 3200, ndax li ñu ne Sëriñ Fadlu yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer daa wax 3000 bi Sëriñ Abdou Lahad ñëwee wax moom 200 delloo ko cosaan la Sëriñ Tuuba waxan. Ñu ne kon dañuy far boole yaari ndigal yi muy 3200 def ko gën gaa néewi can. Loolu lañuy def fii ci sunu yoonu Sëriñ Tuuba wi de. Ñaari ponk nga waxagun muy kilifa ga ak can ga. Ba ko ñetteel nag mooy li ñu tudde almahallu, béréb. Béréb bi mooy boo fasee sëy bi fan nga koy fas, mooy azawju wa zawjatu alxaaliyaani min almawaanihi alsharxiyati kal ihraami wal maradi wal iddati bin nisbati lil mar'a. Maanaam ñetteel ponk yi mooy kañi may soxna ak kañ koy may muy jigéen ja, bu ca kenn am dara luy tee sëy ba mën a am ci lislaam.
Niki kenn ci ñoom ñaar bu mu fekk mu armal aj wala xumra te yewi koo gut, bu mu fekk kenn tawat ca tawati faatu. Bu dee jigéen ji itam bu mu fekk mu toll ci xidda wala ak laablu. Ponk ñeenteel bi moom la ñu tuddee az-zighatu, waxin wa nga xam ne ca la ñuy xàmmee ne kii ñaan na soxna may nañ ko ko. Loolu farata la ca mënu caa ñàkk. Kay ñaan soxna rek bu xasee wax ne ñaan naa soxna sii ci can sàngam, ka ko sañ a maye ne ko may naa la ko ci can googu nga wax rek, dal nay doy sëkk, lépp sotti na. Lu tolloog xutba yi ñuy def ak guragaag yépp rek dañ ko caa sopp, waaye xutba bu mën naa ñàkk, guraag tàngale yépp mën naa ñàkk. Lay farata ja rek mooy ka war a ñaan soxna ñaan ko, ka ko war a may may ko, te ñu ràññeel can ga. Du mën a ñàkk nag ñu sàkk ay seere. Lañ gën a sopp nag mooy fañ koy mayee fa la ñuy sàkkee seere ya, ndax buñ amee ñaar ñu maandu sax mu doy sëkk, waaye nag dañoo wax ne maandu dafa jafe léegi. Kon buñ sañoon ñu def ko ci waxtu woo xam ne day fekk mbooloo mu baree baree bari teew fa, ñëpp doon cay seere, loolaa ci gën. Teewul nag bu fekkee bañ koy maye amuñuy seere, ni mu ko waxee rek, gannaaw ba nañ sàkk ay seere balaa jëkkër jaa wéet ak soxna sax, nañu wut ñaar ñu maandu xamal leen ne leen diw mu jigéen kat maye nañ ko diw mu góor mii, kee ko ñaan si woon kilifaam gii moo ko maye ci can sàngam. Nga xam ne kon seere ya teew fa ñuy maye daa gën rek, waaye mënees naa maye te du am ay seere. Ci gannaaw ba nag ñu sàkk ay seere balaa jëkkër jaag jabar ja di jote dara. Ba tey nag ñu seetlu ne ka nga xam ne mooy ñaan si soxna ak kilifa ga war a maye, buñ jëlee seen kàddu jébbal ko ilimaani jàkka ja mbaa seen kilifa diine, kilifa diine ga mën naa boole yaar yépp, dagaan ga ak maye ga. Ba tey mën naa sàkk ku ko dagaanal moom mu maye, waaye bu boobaa nag ka nga xam ne moo fa teewal ka ñuy may soxna, bu fekkee ne kañ may ci boppam teewu fa, ka ko fa teewal na wax ne li ñu ko may nangul naa ko ko. Ndax niñ ko leeral léegi sart ba rek mooy kii ñaan soxna ñaan kay maye may ko ci can sàngam, te it mu teg ca ne nangu naa li ñu ma may. Loolu rek mooy sart yi, ñu bañ di ko fàtte benn yoon. Wa aqallu sadaax gën jaa néewi can rubuxu dinaarin mooy kaaru dinaar. Maanaam bu dee ci yoonu Malik dañuy sart lañuy cane lum néew néew mat kaaru dinaar wala mat 3 dërëm ci yoon, wala boog fekkee day lu bokk te wur sa xaalis ku seet wëlër wa na mat loola. Walil abi ñeel na bàyyi in kaa xubbunatihi seyiloo doom bu jigéenam ba al bikri kadi ab xiig bi xëyri isniha ci lu dul ndigalam, wa in balaxat ak doonte kàllafe na. Nee na bàyyi nag moom sañ naa may doom bu jigéenam ne ko may naa la jëkkër te du sañ a bañ, te du ko ci diisu mbaa dara, doonte sax moom mag la. Bàyyi daal sañ naa forcé doom bu jigéenam bi nga xam ne xiig la, maanaam nekkul jeeg, sañ na koo forcé ci may ko jëkkër te du sañ a bañ. Wa insha ndem soob na ko nag shawaraha mu diisoog moom, bu ko soobee nag mu diisoog moom ndax dalal xelam ci kaw nag fekk sax muy mag, maanaam fekk nga xam ne moom doom bu jigéenam boobee kàllafe na. Bu dee suñu jamono ji daa mel ni moom diisoo gi lu baax la. Wa ama xayrul abi daal ku dul bàyyi fil bikri ci ab xiig wasiyun moo xam kuñ dénk la aw xayruhu mbaa ku dul moom, wala yuzawijuha du ko sañ a maye, mooy du ko sañ a sëyiloo xataa tabluxa ba te mu kàllafee, wa ta'zana te muy digle, wa isnuha te ndigalamit sumaatuha mooy ak noppeem. Nee na bu fekkee kilifa nga ci jigéen ji waaye yow doo bàyyam dëgg-dëgg, kon la muy nekk nekk xiig, xam nekkul jeeg, la muy nekk nekk xiig dañ la ko dénk rek, mbaa nga bokk ak moom ndey ak baay, mbaa nga bokk ak moom baay, mbaa ngay bàyyam mu ndaw, yow doo jag doo ko sañ a maye mukk lu may daa kàllafe, mooy li fe mi ci ngone doo ko mën a maye. Te bu kàllafe itam
Da nga koy laaj njëkk ba mu ànd ci ka nga koy bëgg a may. Ndegam moom nag xiig la, xëy na dana rus wax ne waaw kooku bëgg naa ko. Kon nag boo ko laajee mu noppi rek te gisoo menn mandarga muy wane ne bañ na kooka, mën ngaa sukkandiku ca noppi gam noppi ne waaw daa bëgg kooku. Waaye nag bu dee ree ree yi kuy xebat kooka mbaa lu mel noonu daal, waaw say boo bàyyi. Moom daal bala nga ko mayee ndegam moom yaay kilifaam, xiig la nag waaye doo baayam, benn ngay càmmiñam rek mbaa ñu dénk la ko nga yore ko rek, mbaa ngay bàyyi bu ndaw mbaa doomi bàyyi bu ndaw yi demee noonu daal moom bala ngaa sañ a maye kooka day aajowoo mu génn ci ngone ba kàllafe, te it nga laaj ko ba mu nangu. Boo ko laajee mu noppi waxul dara nag te gisoo mandarga mu wane noppeem googu ak bañ la, man ngaa jàpp ne kon noppi ga ak nangu la, nga jàpp ne kon noppi ga noppi waxul dara ak nangu la. Wala yuzawwiju du sañ a sëyloo at-tayyiba jeeg ba abun baay wala xayruhu du caageenu kudul baay illaa bi ridaaha ndare mu ànd ak ngërëmam wa ta'zana te muy digle bil xawli ca wax ja. Daa wax ne bu fekkee ne jigéen ja ñi maye moom du xiig, jeeg la, magum jëmm la, ànd ak sagoom bu baax a baax. Waaw kooku moom nee na moo xam baay moo ko war a maye moo xam keneen la, te aajo mu laaj ko ba mu nangu, te ak nangoom da koy wax ñuy dégg, noppi kese du ci doy, moom day aajo mu wax bu wér a wér. Wala tunkaxu deful takk almaratu jigéen ja illa bi idni waliyiha ndara ci ndigalul kilifaam aw di rëyi wala boroom xalaat min ahliha ci ñoñam, ka rajuli mel ne góor min hashiratiha gu bokk ci giiram awi sultaani wala àttekatu jullit ba. Dafa wax ne jigéen moom mëneesu ko takk te du kilifa la ko may. Kilifa ga nag mën naa doon kenn ci ñi mu lay bëgg a tegaleel ngay dégg. Fekkee ne kilifa ga sëñ te forcé, mënees na faa weesu kilifa gu jege dem kilifa gu sori maye ko te du ko tee baax. Niki bu dee fii ci aadi wala sax léeg-léeg lu bare bari càmmeñ muy ku bokk moom ndey ak baay mooy amee sañ-sañu maye te du tee ñu dem ci baay bu ndaw maye ko, waaye lu mel noonu du ko tee baax. Kon daal faaw na ko kilifa ga ko war a maye maye, wala boog bu fekkee kooku du woon ka sës dëgg-dëgg war a maye it fekk na ka maye moom kilifa la ba tey baax na. Bu fekkee nag topp nañ tegale bi te gisuñu kenn ci ku war a maye ci ay mbokkam nag, àttekat bi moo ciy mujj, àttekat bi moom kon mooy maye. Waxa duxtilifa wuuteef na fi daniyati ci aji suufe daraja antu walliya mu féetale boppam ajnabiyan ab jàmbur. Jigéen ji suufe mooy koo xam ne li tax ñu bëgg jigéen muy alal mbaa taar mbaa askan wu baax mu amu ca lenn. Ku mel noonu nag ndax mën naa fekk rek koo xam ne mbokkum jullitam la mu góor, mën naa fekk góor goo xam ne mbokkum la ci lislaam rek mu ne ko féetale naa la saa bopp maye ma, kooku daal di koy maye. Loolu ten cee wuute ba xam sañes na ko wala sañeesu ko. Wax ji gën a wóor mooy waru koon def, waaye bu ko defee itam kooku maye ko it mu daal di wéy. Waaw dañuy wax naa daal am nañu ne sañ naa jekki-jekki bàyyi kilifaam dem fekk rek ab jàmbur boo xam julli la ne moom mu féetale ko bopp mu maye ko, am ñu ne dagan na. Am ñu ne déedéet daganut, watuwoon song def ko, waaye bu xasee song def ko na ñu bàyyi ko ca.
Takk-takk bi moo di jigéen ji bu amee kilifaam goo xam ne sañ na koo forcé maye ko te du sañ a bañ, ni ki bàyyi mi nga waxoon, kooka moom bu ko fa weesoo dem ci keneen du baax, faaw ñu dindi sëy ba. Waaye bu doon kilifa goo xam ne moo ko sañ a maye rek ci yoon waaye sañu ta forcé, ni ki càmmiñam mbaa baayam bu ndaw mbaa doomi baayam bu ndaw, moom nag muy jigéen joo xam ne yii ñu la wax muy alal mbaa askan wu baax mbaa taar amu ca lenn, kon daañu sib rek mu bàyyi fa kilifaam googee dem ci mbokkum jullitam mu góor rek daal di ko ne maye ma, yaay sama kilifa, def naa la kilifa nga maye ma, kooka daal di koy maye, sib rek lay doon. Waaye du tee nag wax ji gën a wóor mooy su ko kooka maye itam maye ga wér na. Wal ibnu doom bu góor awlaa moo gën a yeyoo mina abi ci baay. Kon bu fekkee ne doom ju góor ji dañuy bëgg a maye yaayam te baayam nekk fa, maanaam baayam yaayam nekk fa, kooku mooy maamam ju góor rek. Waaw, jigéen ji ñu bëgg a maye daal am na doom ju góor joo xam mat na kilifa, baayam dëgg-dëgg itam moom jigéen ji mi ngi fi, su boobaa doom bu góor ba moo amee sañ-sañu maye, moo war a jiitu. Waaw, doom bu góor mooy jiitu, doom ju góor topp ca muy sët, baay door a ñëw. Seetlu nga loolu ne jigéen ji ñi maye daa am doom ji góoram joo xam ne moo ko jur moom jigéen ji,
Te mat na kilifa, baayam dëgg-dëgg nekk fa itam moom jigéen ji, su boobaa doom bu góor bi moo gën a amee sañ-sañu maye. Wala abu baay itam awlaa moo gën a yeyoo minal axi ci mbokk. Waaye nag bu fekkee ne jigéen ji baayam dëgg-dëgg mi ngi fi, mu am càmmiñ lu fi nekk lu mbokkal ndey ak baay mbaa baay, kooku moom baay gën a jege ndax baay leen boole jur, kon baay moo gën a jege. Ba man xaru ba ku jege rek minal xasabati ca way asabaal ña wala ca geño ga a xàq moo gën a yeyoo. Kon geño ga muy wàllu baay ba ku ca gën a jege rek yaa gën a yeyoo maye. Waaye kon nu far tegale foofu kilifa yi niñ tegaloo fii ci wàllu sëy. Ka jiitu mooy doom bu góor yi jigéen ji ñu war a maye. Bu jàllee doom ju góor doom ju góor, maanaam sët boo xam ne doom ju góor a ko jur moom jigéen ji ñu maye. Bu ñaar ñi jàllee nag nga door caa teg baayub jigéen ji, nga xam ne kon bu fi baayub jigéen ji nekkoon waaye fekk ne jigéen ji am doom ju góor ju mat kilifa mbaa sët bu bàyyi ko ci doom ju góor ju mat kilifa, kon doom ju góor ji mooy jiitu sët ba topp ca, baay mi moom door caa topp. Soo jàllee baay nag nga teg ca mbokk mu góor mi bokk ak jigéen ji ndey ak baay, teg ca mbokk mu góor ma bokk ak jigéen ji baay dong. Buñ jàllee nga teg ca seeni doom, te seeni doom tegaloo ni seeni baay tegaloo woon, nga xam ne dangaa jiitalan ki bokk ak jigéen ji ndey ak baay, kon ba tey doomam mooy jiitu, door caa teg nag ka nga xam ne moo bokk nag moom baay dong, kooku it ba tey kon foofu la doom di door a topp. Kon boo weesoo mbokk yi, doomi mbokk yi ñoo cay topp te tegaloo na nga xam ne moom la seeni baay tegaloo woon. Bu mbokk yi jeexee, doomi mbokk yi jeex na, nga door a ñëw ci maam mu góor. Maam mu góor foofu lay sës. Su maam mu góor jàllee nga jàll si ci baay bu ndaw, da ngay njëkkee baay bu ndaw bi nga xam ne mook baayub jigéen ji ñoo bokk ndey ak baay, teg ci baay bu ndaw bi nga xam ne mook baayub jigéen ji ñi maye ñoo bokk baay dong. Suñ jàll.